لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di yombal jumaa, di baaloo ñëpp xaq, di ko baal ñëpp, ñaan sun borom mu boole jéggal. Waxtaan wi dafay sofu rek ci waxtaan wi ko jiitu woon ci ajuma yee weesu, mu jëmoon ci jikkoy lislaam ji am solo jooji ñuy tudde sàmm alwara. Mu nekk bunt bu yaatu, jotoon nañ ci indi itam ay tomb yu yaatu ba agsi woon ci sàmm cër yi. Cër bu nekk na ca boroom wara làmboo ak sàmm, ba tolloon ci làmmiñ. Buxaari yu solo ci saxiixam jële ci Abi Hurayra, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ab jaam day dana wax kàddu goo xam ne dana jëli merum Yàlla subhanahu wa ta'ala, te fekk ba nga koy wax amu ci sa soxla, day mel ni koy wax lu ko lu mën a ñàkk koo faale wala amu lu ko solo, te dana ca gawe ko ci biir kàmbug jahannama. Innal abda la yatakallamu bil kalimati min suxtillahi la yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam. Ñëw na ci as-saxiixayn ba tey, jële ci Abi Hurayrata, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jaam dana wax kàddu goo xam ne du ca seetantal ba nga koy wax, te dana ca tarxiis ci biir sawara lu gën a yaatu diggante penku ak sowu. Innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi naari ab'ada ma bayna al-mashriqi wal maghrib. Kon lu mata bàyyi xel la. Kon anak sàmm na ci ki nga xam dafay boyal làmmiñam ca baat ya gën a ñaaw, kàddu ya gën a salte, baat ya gën a ñaaw mu di ko yëkkati ko génn ca làmmiñam. Jaam bi war a moytu bu baax a baax ci kàddoom ak i waxam, ndax sunu Boroom nee na kat amul lenn luy génn ci kàddu nit lu may ne ñaari malaaka yi ko seq muy raqib atiid bind nañ ko. Maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqibun atiid. Sunu Boroom waxit ne moo ndax nit ñi dañoo jot ne li ñuy wax man Yàlla dama ko dul dégg, jàpp ne duma dégg la ñuy déeyante, ne axa kay dégg naa ko moos, te samay ndaw ña nga fa moom di ko bind. Am yaxsibuuna anna la nasma'u sirrahum wa najwaahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Kon nit ki kon war nay sàmmante bu baax a baax a baax ci kàddu ak baat yi génn ci làmmiñam, fexe ba làmmal, fexe ba tàmmal làmmiñ wi wax ju baax, wax ju rafet. Ndax nit ki lu mu tàggatuut da koy jafe. Kon da fexe ba tàggatu ci baat yi gën a rafet, kàddu yi gën a rafet muy génn ci sa làmmiñ. War a sàmm itam Ci jépp jikko ju suufe wala jikko ju ñu ŋàññi. Boroomu sàmm du nekk ko may boroomu yar, du nekk ko may boroomi teggin, du nekk ku may ku jikkowoo mboolem jikko yu rafet yépp, ko sori jépp jikko ju ñaaw ak jépp jikko ju suufe. Ndax day namm ci sàmmam googi gërëm loo ca borom bi subhanahu wa taala, waaye itam nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca jannatu naim, ndax la koy maye mooy say jikko rafet, mooy tax ëllëg nga dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aljanna. Jaabir soloona, Yàlla na ko Yàlla gërëm, jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki ma gënal ci yéen te mooy ki ma ciy gën a jege ab jotaay bis penc mooy ñi gën a rafet ci yéen jikko, waaye ñi ma gën a bañ ci yéen te ñooy ñi may gën a sori ab jotaay bis penc mooy borom wax yu bari yi ak ñi nga xam ne seeni wax dañ cay jublu yëkkati seen bopp wala ku leen teg ci kaw mbaa ku leen yëkkati, ak ñi nga xam ne seeni wax dañ cay rëy rëylu ak yu ne mel. Inna min ahabbikum wala inna man ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyama ahasinukum axlaaqo wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawmal qiyama athartharuun wal mutashaddiquun wal mutafayqihuun. Xaalu ya rasulallah xad alimna athartharuun wal mutashaddiquun famal mutafayqihuun? Qaal al mutakabbiruun. Ñi nga xam ne seeni wax dañ ci yëkkati ko rëy rëylu, bëgg ko leen yëkkati mbaa ko leen teg fenn mbaa ko leen fonk mbaa yu ni mel. Tirmidi moo génn xadis boobu. Ñëw na ci saxiixul Buxaari yi, jële ci Abdullah ibn Amr, wax ne yonent bi saasam de musta wax lu ñaaw, musu ko wax lu, musta def lu ñaaw, musta fekke fu ñu koy defee it. Te dadaa wax ne ñi gën ci yéen mooy ñi ci gën a rafet jikko. Lam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wasallam faahishan wala mutafahisha wa innahu kaana yaqul inna xiyaarakum ahasinukum axlaaq. Kon jikko dafay rafet. Moom ay melo yu bari nag ci jikko ju rafet, te mooy jikkoy sàmm, xam ne mooy jikko ji nga xam ne ci la nit ki yëkkati ko, ci la sore jëpp jikko ñaaw ak melokaan woo xam ne wu rafetul la. Saa bu sàmm nag dàqoo ci dund gi, waa doomu aadama dootu faale nan lay dunde ci àddunaam, dootu faale nan lay wute la muy am ci wërsëg, dootu faale wenn melokaan lay doxe, dootu faale na muy sàkko bànnee xam fan la koy jële. Saabu sàmm dàqoo ci dund gi, jikko yi dal di ñaaw, jikko nit ñi dal di ñaaw. Doo gis lu may ab workat, kuy ger, kuy naxaate ci xeeti jëflante yi, tooñ, noono, xañ nit xàqam, bàyyi say wari gar, jalgati deri nit ñi ak seeni bakkan ak seeni alal. Saa bu sàmm dàqoo yooyu rek ngay gis moom la nit ñi dund, moom la ñuy jikkowoo, mooy tasaaroo ci àdduna. Waree sa sàmm it ci moytoo tabbi ci lépp lu la amulut njariñ. Bokk na ci sàmm, ab jullit day sori lépp lu ko amulut njariñ, rawatina lu yoonam newut. Bañ a tàbbi ci yëfi jàmbur, maanaam bañ a tàbbi ci loo xam ne doonu ca dara, luñ ko boolewut. Lu may tàbbi gam cay tàbbi da cay doon dafay da cay def aw yiw mbaa da cay tàbbi ak yewinal. Bañ a gëstu secret jàmbur di ko jéem a xam. Bàyyil nit ñi ak seeni mbóot, bàyyi leen ak seeni secret. Moo ndax gannaaw nit ko nekk am na, am nga sa yit, am nga sa ay bi bopp.
Moo tee nga soxla sa ayib bi bopp te boo ko xamee jëm ko xam te boo ko xamee nga feex ko faj. Moo gën di gëstu awray jàmbur wala di gëstu ay sikkam di ko jéem a xam. Fexeel ba xam say sikk jéem ko saafara. Sëñ Tuubaa da daa wax ne képp ci yéen ko am ayib soxla woo saafara ayibam war na ko day sëkkub liggéey ba du tal xool ayib bi keneen. Daa ca teg ne képp ci yéen ko amul sikk te lool di lu jafe lool, noonu la ko waxee. Képp ci yéen ko amul sikk te lool di lu jafe lool, fexe sàmm boppam ba du sikk, war na ko doy sëkkub liggéey ba du tal xool ayib bi keneen. Kon nit ki kon am na lu ko doy sëkk ci boppam, fexe xam ay ayibam bu ko xamee jëm ko saafara, subaa dootu talaxol ay bi keneen bay sikka la ka wax. Ba tey jël nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu wax ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na yoon saa su nee na bokk na ci rafetel islaam yi nit ki lépp lu ko amulul njariñ mu ba ko. Min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Bokk na ci lii rafetal lislaam yi nit mooy nit ki lépp lu ko amulul njariñ yoonam néew ca na ca génn, bu mu ca dugg. Tirmidi yi ak Ibnu Maaja ko ci ne indi na xadis boobu. Kon lépp lu amul njariñ te sa yoon néew ca, amoo ca benn maslaxa, mooy amoo lenn loo ca yéwéne la ko defar, bu ca sa yoon nekk. Ndax ku soxla woo lu ko amul njariñ la ko amal njariñ rëcc ko. Saa soo nekkee ci lu amul njariñ di ca ngër ngëri, la la amal njariñ daal di rëcc. War a sàmm it ci moytoo xuus ci deri nit ñi ak a gëstu seeni mbóot, seeni awra, seeni sikk. Am na ci nit ñi ñoo xam ne amuñ benn yitte lu may di xuus ci der nit ñi. Saa buñ toogee rek wéet ñang ca der ku fa newut di ngër ngëri, saaga kee, reetaan kee, tuumaal kee, jëw kee, ku nekk rek ak la nga ko ëmbale, la nga ko tooñe. Te Boroom subhaanahu wa ta'aala mi ngi wax ne yéen ñi gëm Yàlla de leen teet lu bari ci njort yi, ndax li ëpp ci njort yi bàkkaar la. Yaa ayyuhal laziina aamanu ijtanibu kathiiran mina zanni inna ba'da zanni ism, teg ca wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi mayyatan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Bu leen di luññu tonte, mooy luññutu mbooti jàmbur di ko jéem a xam, sakari jàmbur, sikki jàmbur. Bu ñenn ci yéen it di jëw ña ca des, daane melal jëw nag melokaan woo xam ne man ni xel mu rafet du ko rafetlu. May ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam mu faatu ba am ñetti fan mu tiim ko yor paakam di dagg di lekk. Mu ne jëw noonu la mel. Mu ne loolu di soo amoon fa karitu moo dañ ko sib lool. Kon nag ngeen ragal Yàlla ci seen digganteeg ñi ngeen di jëflanteel ci nit ñi. Kon nit ki kon na sàmm, na fexe ba kon sàmm boppam ba du xuus ci sikki jàmbur wala sekk jàmbur di ko jéem a gëstu, di ko jéem a xam ak di ca wax, wala muy jëw ak yu ni mel. Buxaari yu solo na ci saxiixam jële ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ko déglu waxtaanu jàmbur te bëggatoon ku ko déglu, wala muy romb romb la ngir déglu lu ñaari nit di wéetoo di ko waxtaane ci secret, loolu nag may sa caa dugal déglu vocal yi jàmbur. Ki teg téléphone ak nga jël ay vocal, nga jël ko di déglu ay vocalam, wala ngay lire message am yu mu doon si SMS yu mu doon joxlante keneen, yéer téléphone am di xool lam ca denc, loolu lépp ci anam googu lay tàbbi. Salaasam nee na ki koy def nag Bis penc dañuy ruyal beteex sotti ko ci ay noppam. Wa man istama ila hadithi qawmin wa hum lahu kaarihun aw yamurruuna minhu subba fi udhunihi al anku yawm al qiyamati. Bis penc nag dañuy ruyal beteex sotti ko ci ay noppam, lees bi lay taxla. Jël na ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma mu ne sa'ida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an minbara fa naada bi sawtin rafi'in fa qaala ya ma'shara man asam bi lisanihi wa lam yufdi al imanu ila qalbihi la tu'dhu al muslimin wala tughayyiruhum wala tattabi'u awratikum fa inna man tatabba'a awrata akhihi al muslim tatabba'a Allahu awratahu wa man tatabba'a Allahu awratahu yafdahu wala fi jafrihli akhrajahu at-Tirmidhi. Neen Rasulullah dafa yéeg ci kaw minbar bi, yëkkati kàddu gu kawe ne yéen ñi nga xam da ngeen a wax ne ay jullit ngeen ci seen làmmiñ ñu kese taagul ci seeni xol, bu leen lor jullit ñi, bu leen leen wëlbati di leen soppi, bu leen siiwal seeni awra, seeni sikk. Képp ko wuññi awray jaambur bu di jullit, Yàlla wuññi awraam, te ko Yàlla wuññi awraam nag dana ko gàcceel. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Tirmisi moo génne xadis boobu. Su fekkee danga bëgg a dund mucc ci mboolem lor yi, sëb cër rëy te nga jot ca, sa der ñoŋ, sa làmmiñ wi bu ci tudd mukk sikkas nit, ndax am ngay sikk te nit ñi am nañu làmmiñ. Sa bët it saa boo xamee ne jàkkaarloo nga bis ak ayib bi jàmbur, neel bët bi rekk waay bul xool, ndax nit ñi am nañuy bët. Na nga ànd ak nit ñi ci ak njëkk, tey jéggal képp ko jalgati jëme ci yow, ngay jëlal tey jéggale. Su fekkee dem nga ba nga xam ne mënatoo ko nag nga teqale ko te lu mu ci doon nag na doon ci anam nga gën a rafet. Ida shi'ta an taxya saliman min al ada wa xadduka mawfurun wa irduka sayyinu lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsunu wa aynaka in tabdat ilayka mu'ayiban yawman faqul ya aynu linnaasi ayunu fa saaxib bi ma'rufin wa saamih man i'tada wa faariq walakin billati hiya ahsanu. Ñëw na ci beneen riwaaya, ida shi'ta an taxya wa diinuka saalimu wa xadduka mawfurun wa irduka sayyinu lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsunu wa in absarat aynaaka ayban fa qul laha fala tubsiri ya aynu linnaasi ayunu. Ñaari riwaay yépp ñëw na, waaye ñoo bokk mel na maanaa rek. Kon daal soo bëggee mucc, dund ci jàmm, mucc ci lor yi, nga jot ci sab cër te muy cër bu rëy, sab der ñoŋ, na nga sàmm saw làmmiñ bu ci tudd si kës nit, sàmm say bët bu ci xool si kës nit, tey ànd ak nit ñi ci njëkk, tey jégal ki jalgati jëme ci yow, koo dem ba mënatoo ànd ak moom ngeen teqali ko ci anam nga gën a rafet. Waree fa sàmm it ci subahaat yi, maanaam lënt yi. Lënt mooy loo xam ne xamoo lu ci atab lislaam, ndax benn yaxub Alxuraan rotut bu cay wax, benn xadis itam gisoo ko bu ca àddu, te amul itam benn maanaam boroom xam-xam dajewuñ génne ci ab génneel ko ab àtte ci diggante Alxuraan ak xadis, maanaam amul benn ittihaad bu ci feeñ. Loolu la ñu tuddee shubha. Bokk na ci sàmm nag nit ki bàyyi lépp lu lënt ci moom, loo xam ne amu xamul ci àtte sàmm nga ne ko fa ñukk. Lépp loo sikki sàkk ci moom rek tem lënt ci yow, mbiram lënt ci yow na ko bàyyi, nga xam ne xamoo ba xam lu dagan laam lu xaram laam, luy àttem rek la gën ka sàmm da koy bàyyi. Kon sàmm mooy bàyyi lépp loo xam ne danga caa sikki sàkka, Xamoo ba xam lu xalaal la am lu xaram la, mën a xam ba xam lu dagan la wala lu daganut la. Nit ki ci bàyyi gi muy bàyyi li mu sikk sàkka, ci lay mën a aare boppam ci tabbi ci lu xaraam, ci lay mën a sellale bakkanam, ci lay mën a note bànneexam itam, te ci loolu lay mën a ñoŋale diineem ak bakkanam ak alalam ak deram. Ñëw na ci as-Saxiixayni jële ci Nu'maan ibnu Bashir radiyallahu anhuma, mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyinun wa baynahuma mushtabihatun laa ya'lamuhunna kathiru min annaas faman ittaqa shubuhaati istabra'a li diinihi wa irdihi wa man waqa fi shubuhaati waqa fi lxaram karraa'i yar'a xawla alxima yushiku an yarta'a fiihi ala wa inna li kulli malikin ximan ala wa inna ximallahi maharimuh ala wa inna fil jasadi mudghatan ida salahat salaha al jasadu kullu wa isa fasada fasada kullu ala wa hiya al qalb. Nu'man nen dama dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li dagan leer na naññi, li xaraam leer na naññi, am na seen diggante lañu tudde ay subahaat, mooy ay lënt. Ne ki moytu nag lënt yooyu, mu ne nag lënt yi ñu bari ci nit ñi xamuñu ko, waaye ki leen moytu nag dana seetal diineem, dana ñoŋal diineem, ñoŋal ab deram. Waaye ku tàbbi ci lënt yi nag mën naa tàbbi ci lu xaram, ndax day mel ne sàmm bi sàmm ci diggu tool, danañ ca ragal lool jur ga tàbbi ca tool ba. Mu ne nag buur bu ne am na frontière, waaye frontière yi Yàlla nag bay yi mu xaraamal. Mu ne itam am na ci jëmmu suux woo xam ne su baaxee jëmm jëpp baax, waaye su yàqu jëmm jëpp yàqu. Loolu nag mooy xol. Kon xol mooy lépp nit, te xol ci la jikko di nekk. Kon ki bëgg a defar jikkoom kon faaw kon mu defar xolam, seetal koy ci. Waaw, su ko defee ne ki ko bàyyi dana mucc ci bàkkaar, waaye ka ca tàbbi nag mën naa tàbbi ci bàkkaar te du ko yëg. Ku ñu wax Ibnu Rajab nee na alxalaalu wal xaraamu ala xismayn, ahaduhuma ma huwa waadixun laa xafaa lahu laa xafaa bihi ala umumil umma listifadatihi baynahum wa intisharihi fihim. Nee na lu dagan ak lu xaram ñaari xaaj la séddalikoo. Benn bi lu leer naññ la, loo xam ne amul benn benn lënt bu ci nekk, ngir matale gi matale ci mboolem xeet wi ak tasaare gu tasaare ci seen biir. Am ci nag beneen xaaj boo xam ne ak xaraamam tasaaruwut, maanaam xamuñ ca ak xaraam, xamuñ ca it ak dagan, maanaam ñëpp mas wuñ ko xam, xëy na ñu néew koy xam. Fee mu ne tilka hududullahi falaa ta'tadduha, bu leen ko jéggi. Dafa njëkk bu leen ko jege, doon bu leen ko jéggi, ndax jege gi mooy indi jege ga.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.